Li mu bëgg moo di ñu dawal yërmande. Ba tey ci yéenekaay bi ma ngi cay leeral ne képp kuy communicateur traditionnel da nga dem seeti CNG bi ngir waxtaan ak moom mu daal di teggi tànkam. Ñu teggee suñ tànk ak suñuy gët ci Leewtoo yéenekaay, dem xooli sunu làmbu. Dafa xëy dem écurie bu Fass, def bilan ci saison bi ak Gris Bordeaux ba mu fa nekk. Yéenekaay bi nañu Gris Bordeaux mi ku moytuwul fa muy mujje mooy mujje puso bi ba noppi mu réer, ndax ba mu nekkee Fass ca la Fass gën a bon. Jàpp leen, 13 victoires la ñu am, ñaari nul ak 22 défaites, 22 défaites. Loolu ci jamonoy Gris Bordeaux. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Dia, Cheikh Tidiane Diaw, traumatisé nga ma ba may wax sa tur bi. Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi nga ñu andil. Mu mel ni tey nag choqué wuñu torop, dafa bàyyi fi boo xamante ne kenn du ko ñemee commentaire. Xam naa daf ñoo yërëm.
Am na lu fi bàyyi ci biir Bordeaux te man du ma si commentaire. Xam nga affaire mbër man du ma si wax.
Yow ñeme nga ciy dugg. Man waxuma de.
Am na bu mu fi bàyyi, am na bu mu fi bàyyi si Gris Bordeaux, mais non, man daal affaire yooyu moom.
Non, ko Cheikh Tidiane commenté ko yow. Bàyyi ñu dugal la comme yaay góoru plateau bi.
Non, bàyyil noonu rek.
Non, Cheikh Tidiane, xoolal, man je te conseille nga noppi rek.
Gris, c'est un excellent lutteur. Loolu moom lu am la.
Kenn du ko dugal.
Jox ko sa réalisateur Vieux Diouf. Comme moom affaire làmb ko nekk.
Mado, Gris du tonton Aada de, kenn du ko kàll-kàllee fii.
Yow daal na Vieux Diouf wax rek Bijou, yow nga génnee ko comme ça mu ñëw fekk si ko fi.
Vieux Diouf, waxal dara boog ci revue de presse.
Borom lay du tigre.
Ci revue de presse su Mamadou Mouhamed Ndiaye bi nga xamante ni ñi ngi koy jaajëfal. Mu mel ni nag émission bi fi mu toll nii jeex na. Temps bi sax duñ ko gis muy passé, day jékki-jékki rek ñu ne la jeex na. Donc Fatou, dama lay bàyyi rek nga tàggoo.
Waaw, xanaa bala ñoo dem rek di souhaiter joyeux anniversaire Ibou Diouf. Ibou Diouf nag.
Ah, c'est vrai, c'est son anniversaire. Joyeux anniversaire Ibou Diouf.
Ibou Diouf nag moom moo fi toog ay El Hadj Assane Gueye di leen indil Coin Culture Site, di am di def liggéey bu am solo ci Yeewu Leen, bokk ci groupe bi. Ñu koy wax nag, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko wax dundal ba mu yàgg te mu jaar ci tànki Cheikh Tidiane Diaw. Mais tey nag moo fi digga ndogu.
Na jaar ci télé bi de ah.
Waaw, man nag moo fi diggee ndogu Ibou Diouf, joyeux anniversaire, mais digge bor la.
Waaw, kon waa télé bi ñëpp a ngi xaar ndogu bi, ñi woor ak ñi woorul ñëpp. Cheikh Tidiane.
Ndogu tukkuleer ak séeréer dina metti tey.
Cheikh Tidiane, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Comme d'habitude rek.
Tristesse bi ndeysaan.
Voilà.
Ma doo jox ko mouchoir.
Voilà. Non, mais c'est pas la peine.
Ah, larme de crocodile la.
Exactement, c'est trop bien dit.
Ba lundi ak jàmm.
Inch'Allah, Mado.
Waaw, man nag je dirais que ce fut un réel plaisir vraiment toog ci plateau Yeewu Leen te di leen di indi li nga xamante ne moo di bagage yi xew ni niñ leen ko tàmm di wax rek, da leen di seetaan di TFM ngeen xamante ne moo di seetu askan bi, ndax ñi ngi am bëbët ñëpp di ci gis seen bopp. Waaye balaa boobu nag Bijou, un clin d'œil à ma maman chérie, mère Camara, maa ngi lay nuyu bu baax. Kon nag bon dogu d'ici là.
Mère Camara, xam naa kontaan na ci nuyoo bi. Donc man tamit ni kontaan rek di retrouver téléspectateurs yi chaque matin comme niñ ko gisee ci plateau bi. Heure bi sax duñu gis ni dem na, parce que dañuy kontaan rek toog fii di leen bégal, di leen andil ay informations yoo xamante ne franchement j'espère que dina leen mën a jëriñ bu baax. Li may def rek mooy jox leen dig daje demain incha Allah ci seen émission Yeewu Leen. Waaye nag bu leen bouger, parce que programme TFM dafay woy ci journée bi yëpp, te léegi léegi rek di ngeen am seen sketch Marie Rondo, ñu ngeen ñu ànd ak yéen rek seetaan ko. Donc di leen wax à demain incha Allah.
Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Atutu ye bay Modou wuy bay tutu acapi capi anyami ñami acuku cuku acaka caka atorojo morojo amorojo torojo. Ma takkale certificat ñu may fayal sixième sarawat anglais moom sixième English la was man 19 18 laa daan am. English la was 19 18 laa daan am.
What's your name?
Atutu ye bay Modou wuy bay tutu.
Jabi jabi yummy yummy boy.
Atutu.
Chapi chapi, anyami nyami, achuku chuku, achaka chaka, atorojo morojo, amorojo torojo.
Yow lan la? Lan la?
Cinquième, quatrième, troisième, war a def BFM, ma def ko am dem lycée fuuy yokkaat samay fen di fa jaay jikko star xale bu tey ma jël fin dana jot ñu ne ma waa fis dañ laa jël.
Yow lan la?
Ah, du dara de soxna si, du dara.
Ah.
Ah, du dara.
Maa ngi shine ndax dëkk bee metti, waaye nag Yàlla baax na, loolu du ñu tere tekki. Période foy ñëw ñu naan bi boy moo xew. Période foy ñëw ay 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 ñu naan bi boy moo xew.
Nu mu tuddati sax?
Yow lan la?
Lan la ci lan?
Ñàkk fay ba dee.
Ngay dox may dox dinaa ma lan la.
Xanaa kuy bëgg jigéen ba weeru koor nga mën a muñ. Yow lan la?
Lan Fu ma jëm?
Fan nga jëm?
Grand place laa jëm, sama grand place.
Fan la? Fan mooy sa grand place?
Sunu grand place.
Ah.
Fii.
Fii.
Waaw, fii.
Fii la.
Waaw, fii.
Aywa dama. Yow nag xamoo sa bopp. Ku ñàkk fayda nga.
La laa la toppee soxna si?
Dimbali ma laa la wax. Yow nga ni grand place bi nii la ma nii nga topp ma, yow lan la?
Waaw, ba ci lan?
Eh, may ma sama jàmm laa la wax. Yow xamoo sa bopp, nga yappar yappar ni góor gu xuxaan. May ma laa la wax. Sa kanam gi mel ni table marché bu laale. Sutura, yow am nga sutura yow. Yow amoo sutura di. Yow de amoo sutura. Ñàkk fayda weesu nga topp ma fee laa dem nga topp ma may daw, yow lan la?
Waaw, maa ngi ci
Boo maytul ma may la riir laa la wax.
Koor la ñu ne.
Am koor boo xam boo gëmoon ne koor nga nekk doo ma topp di xool sama ginnaaw. Yow lan la?
Balaa maa may
Waaye dimbali ma. Eh, dama sa yoon. Salaamun xawlan bi rabbi rahim. Ah, liir yàlla na jur jàmm. Ii, xam na boppam.
Atutu, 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 yeah, yeah. Atutu, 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 atutu.
Ma ne ko balaa ngaa mën a kat sa gémmiñ day rëy sa jaliya koo xeexal moo la tooñ. Alma carte gi da nga
Yéen moom seen waa ji nii rek na ko nar a jàppoo.
Réel.
Ah, Ada.
Ne ko ñëwal foofu rek.
Ada. Seen waa ji moom kooram gi yomb na lool de.
Oustaz.
Ah.
Kii guddi gi day fanaanee dox.
Dootoo ko defati de.
Bu bëccëgee muy nelaw rek. Waaye yow xoolal li ngay
Tegal jëlal pili bi. Dootu ko defati kii moom.
Li lay wax yoxal yoxal.
Ah moo yow.
Moo taxal foofu yoxal. Am leen kaay.
Fozo. Fozo, Fozo, Fozo. Non, non, Fozo. Mais dama sànni.
Man maa ñëw.
Non, non, mais dama dimbali waaye yow lii lan la? Non, non, mais mënul dox. Non, non, xoolal bu dee loolu nu arrêté kat. Non, non, mais.
Waaw, yow moom. Dafa Njaay.
Waaw Oustaz.
Mburu mi nag.
Damaa juubu.
Juubu. Ah waaw, juubu tax na yor mburu.
Yóbbul karba.
Juubu dañuy continuer koor gi de. Ci anamu juubu bi. Njaay noonu def ba juubu.
Oustaz, man de damaa def anam boo xamante ni damaa def anam boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla yaakaar naa ni moom.
Mais
ndaxte damaa romb benn jigéen boo xamante ni sama bët na mu ko xoolee yaakaar naa ni loolu tegginuwul.
Xool daal moo la tax a juub. Loolu daal mooy sa juub.
Waaw, jox ñu der bi. Ñoo moom der
Njaay continuer sa koor gi waaye nga basi caaxaan gi.
2-0.
Waaye nag koor cër yi dañuy woor.
2-0.
Gis nga bët, bakkan, bépp organe buy dund ci nit day woor. Bakkan, gémmiñ, bët, nopp, bépp bën bën bu nekk si dafa war a woor. Waaw, continuer koor gi déet wooral. Ah yow daanaka ndogu jot na sax de, déet continuer ko nag, continuer ko dégg nga, continuer ko de.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Dara balaa ngaa mën a kat sa gémmiñ rëy saw jaliya koo xeexal moo la tooñ.
Salaamaaleykum.
Bépp waaleykum asalaam soxna si, na nga def waay? Dox. Waaye yéen Ada fay leen nuyu.
Toogal la.
Waaye yéen tamit Ada da leen fay nuyu.
Maay salaam.
Aleykum salaam, doxal. Jël fii.
Dama ni. Xam ngeen nag lan la, may leen ma tuuti ngeen continuer. Dama ni man ak yéen ñoo ngoneendoo du dëgg, waaye wax dëgg Yàlla suñuy yoon daa bokkut. Yéen da ngeen jaar nii, ma jaar nii. Léegi nag bañoon lu leen naqari wala loo xam ne day bon day am ay ngañante sama diggante ak yéen, moo taxoon rek may toog ak yéen. Waaye bu fekkee ne nag nii ngeen ko nar a jàppoo te mënu leen ak réguler ci loolu di arrière ci lenn. Ah léegi man daal bàyyi leen ma dem daal.
Waaye demal doxal doxal fii.
Kii Yàllaa ko nattoon nii.
Donc di expliquer ay temps booy.
Dàq koor la sax du dara.
Ñun ñi nan màgg quoi.
Fu ma jëm dafa ndànk naa man ñëwal.
Ça va gars yi, man maa ngi ñëw préparé ji ndogu ah.
Waaw gars doo yegg tax ñu
Waaw mais gars yi nu mu fa demee la gars yi.
Nañ def la belle gars yi.
Waaw mais cool gars yi.
Doo xaar def la belle.
Waaw, yow ni ngay tase carte gi moo ñaaw.
Waaw, mais amul problème.
Taxawal nag, man su ma xamoon du ma génne sama basan de. Lii bii nii.
Boy, lii. Bu ma buñ ndogoo pare. Bu ndogoo pare. Dañ dem Gale Ndiaye.
Mais léegi man di ngeen ñëw kër ga de.
Waaw, yow booy, sa gaale daa sori nag, yow yaa ngi si ginnaaw ndox mi gars yi.
Yàlla baax na.
Ba ginnaaw ndox mi ngay tudd. Eh, mbir gi.
Ok boy, fils. Ba ci kanam, dégg nga.
Yow ñëpp a ngi dem. Daara bi jeex na. Yow bu dee sa koor gi si nii nga xam nar a jàppoo, wuy ma. Eh, sa koor gi bu dee si nii nga xam nar a jàppoo, jarul ngay woor. Damay laali basan bi. Yow woor, yow woor di def sa affaire yi ngay def nii moom.
Waaw, may ma war.
Li tey fi ngeen di daggee ay. Waaw, doo ma dimbali ci kii. Eh, dimbali ma ci kii bopp.
Eh lan ndox jot na waayow. Ay nelaw rek.
Ani gars yi. Gars yi ndogi ndogu ji nañ. Yow sa koor gi moom bañoon a woor sax.
Chuku chuku, achaka chaka, atoroja moroja, amoroja toroja. Atutu ye bay modu, wuy bay tutu. Man foofu laa mee bag daal di mel. Atutu ye bay modu, wuy bay tutu. Je suis à l'école nationale des arts. Atutu ye bay modu, wuy bay tutu. Là-bas près de cimetière Saint-Lazare. Atutu ye bay modu, wuy bay tutu. Achapi chapi, anyami nyami, achuku chuku, achaka chaka, atoroja morojo, amoroja torojo.